هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين
Muy sant Yàlla mi nga xam ni mat moom rek lañ koy melale, ku dul moom rek am na loo manqué. Màgg itam ak taaru ci lu ne moom rek, ku dul moom rek sa màgg am na lu ca manqué, waaye sab taar it am na lu ca manqué, ndax ci moom moo lay may. Di seede, di wóolu, di gëm ni moom rek mooy buur bi, amul kenn ku muy bokkal nguur gi. Di seede, di wóolu, di gëm ni suñu sang bi tudd Muhammad ab jaamama di ndawam, mu yónni ko ci bindeef yi ngir feeñal moom suñu boroom ngëneelam ak maandoom. May seede, seede gi nag seede ka nga xam ni fàttewul seede bu njëkk ban defoon ca alastu bi rabbikum, ñépp ni balaa. Ñàkk fàtte ga mooy tax mu bokk ci ñi nga xam ni am nañ ngëneelal seen boroom. Ci Yàlla boole. Yal na Yàlla dolli xéewal yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam gi nga xam ni ñooñu sell ña ak saabam yooyu nga xam ni ñooy biddiw yi leer nañ yi nga xam ni ci ñoom la ñuy niitoo gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu def ko julli xéewal goo xam ni day moomante comme ni jamono yi di moomante nii, suba di ñëw, ngoon ñëw, subaat ñëw, ngoon ñëw. Nee na na julli ak xéewal di mel noonu rek, nga xam ni sunu borom ci julli googu day sëmbërtal saxal itam suturaam ci sunu kaw, fu nu toll mu dinu suturaal. Gannaaw loolu, message bi mooy: yéen nit ñi, maa ngi leen di moytuloo wuute, te ngeen bokk jàpp ci buumu Yàlla gi te bennoo dëppoo, ndax wuute mii kët ñi leen fi jiitu woon dara alagu leen lu dul wuute. Te wuute it ci la nu jamono di matte mat-mat boo xam ni xëcc duñ tax a rëcc. Kon xadis bi wax na ni du ngeen mën a dugg aljanna mukk te gëmu leen. Kon ngëm nekk di sart ci dugg aljana ga. Mu ni waaye walan tuuminu xatta tahabbu, léegi li wér mooy du ngeen mën a gëm mukk te soppantewu leen. Kon bu soppante amul, ngëm du mën a am. Kon lu cooli bari bari ci ngëm, soppante war naa am. Soppante nag mooy yéeneente yiwu biir ak wu bitti. Nee na ngeen jàppandu bu baax ci bu mu Yàlla gi yéen ñépp, te bu leen teqalikoo, ndax teqalikoo day tax a néew doole, te ku néew doole sa adversaire gañe la, sa noon man laa gañe. Waaw, xam leen ni nag lii kenn mënu ko génne ci diine, muy nekk ci diine. Seet leen mbir mi bu baax a baax. Moo ne gis na ni it tey jamono yi nu ne, yooni jàmm yi, nee na kenn duggati ci lu dul waxi kese, waxi neen. Foo dégg daal ku yëkkati ne jàmm, nañ def jàmm, nañ wax jàmm, wax leen jàmm, wax leen jàmm, wax leen jàmm. Ah, waaye nee na waxi neen day deful jàmm, déedéet. Ah, nee na fu ñu toll suñu lisaanu xaal moo ñuy fenloo. Bu ñu dee woote jàmm ba pare, la ñuy defaat ca biir te nga xam ni day yëng, loola moo dul jàmm. Parce que boo nee nag bu kenn wax jàmm, bu kenn wax ay, Ba noppi di domp ca suuf, mbaa ngay kaata wala ngay lakk. Ki nga lakk mbaa nga kaata ko ca suuf, nit ñee ko dul yëg, waaye moom mi ngi yëg dara, foog mu wax. Kon suñ bëggee jàmm am, nañuy def jàmm. Buñ bëggee jàmm am, nañuy def jàmm. Buñ defee jàmm rek ñu mën a wax jàmm. Ah, jàmm nag moo baax, leneen jigunu ñun, waaye nag nañ koy wax, nañ koy def di ko wax. Mu ni gis na ni itam ay gët lañ yore yoo xam ni danaan xab ni di xoole, waaye nee na du settantal li muy xool ba mën a gis la ci gannaaw. Te loolu taxul ñu wut bët. Nee na ay xol lañ yor yoo xam ni dafa wow, dafa wow ba mënatu la xalaat. Xol dafa waroon di xalaat, su ko defee muy ëmb yiw, waaye bu woowee nag, li muy wax nga ci kanam. Nee na tëx gi nopp yi tëx tar na lool. Ñu ni waaw, lii lépp lu ko waral? Mu ni seytaane lan demoon tayle ko ay mbir, te yéen ko tayle woon gër na fa, mooy mënatuñ caa jot. Boo taylee fenn, boo heure ba jotee te indiwoo ko, kooka da koy sànk nga ñàkk. Ñu nag seytaane lañ ko tayle, léegi nag jël na affaire ba. Mu ni waajooju jàppe leen ko noonu, comme ni ko sunu borom Mawla tabaraka wa taala waxe. Waaw, nee na seen noonu la, jàppe leen ko noonu. Yàlla na Yàlla musal ci pexeem moom seytaane. Te noog jullit ñépp Yàlla bëmbal bëmbëstal nu, sotti nu yiwam ba mat sëkk. Te Yàlla gërëm saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ni yaa ngi jaar ci seen njub ba bis ba ni daje suñu boroom. Ñépp ñu ngi leen ñaanal loolu, di ñaan suñu boroom lii di ak jag ak tawfiq, Yàlla na nga ko defal càmmug bindeef yi. Te loolu mooy ñay sàmm jag jub, ñañuy sàmm mën a jag jub. Waaye bu ñay sàmm jagul mbaa jubuñu, ñañuy sàmm duñ mën a jag te jubuñu, ndax faaqidu shay laa yu'ti, nit lu amul ndab la ca nekk la mën a seet. Waaw, yàqute léeg-léeg mu am coow li bari, léeg-léeg mu jóge ci njaboot ya, léeg-léeg mu jóge ci kilifa ya. Kon nag kilifa yi defaru, door a digal njaboot yi ñu defaru. Waaw, waaye penc nag jar na seet. Mu ne it ñi leen di sàmm, nga xam ne ñooy kilifa yi di leen sàmm, nee na Yàlla na nga leen defal jag googu ak tawfiix, ndax suñ jagul duñ ko man, waaye bu ñu amul tawfiix it yar kenn mënu koo def mu jag te Yàlla defalu ci tawfiix. Ña nekk kilifa yu mag ya, gouverneur yaak ñi ca ñoo ñëpp, Yàlla na nga leen jagal te may leen tawfiix. Bu sa gouverneur jagul doo mën a jag, ndax loo bëgg a def bu ko nanguwul du sotti. Waaw, bu ñu nee gouverneur ci sunu yii la, waaye bu njëkk moom mooy kilifa ya rek, ñañu délégué gox sàngam, amirul mu'minin ne yéen a ma fa nekkal, ñooñu la ñuy wax. Ñay àtte itam nga xam ni ku am sa àq foofa nga koy wute ji, nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla jagal leen te defal leen tawfiq, ndax kuy àtte bu jagul coono xala bari rek. Waaw, comme moom su ko xisee tëral foofu la ñuy jaar, bu jagul dara du jag, waaye bu amul tawfiq it du mën a jagal. Kon am tawfiq mooy dara du la jaral falsifier sab àtte, la nga jàngoon rek ngay doxal ba noppi jéggulu sa boroom lu ca sikk. Waaw, boroom xam-xam yi it ne mu ngi leen di ñaanal Yàlla jagal leen te may leen tawfiq, ndax boroom xam-xam kat su jagadee moo yées ca pénc ma. Yonent bi dañ koo laaj ni ko ñu yées ci nit ñi, mu ni xanaa boroom xam-xam yi suñu yàqoo. Waaw, suñu yàqoo ñoo fi yées, suñu baaxee kat ñoo fi gën, waaye suñu yàqoo ñoo fi yées. Kon ñoom mu ngi leen di ñaanal lool. Ñi nga xam ni ñooy orienté nit ñi di leen wax teg leen fii seen tànkit, nee na Yàlla leen Yàlla defal salaax ak tawfiq, mooy ñaar yooyu. Mu ni waaye jullit ñi itam seeni ndimbal Yàlla na nga ko baril ak ñi leen di jàppale Ndax ñu mën a sàmm seen diine jooju. Ah, seeni jafeñ-jafeñ, Yàlla nga ci dugal yërmande ba mu yomb. Seen drapeau, Yàlla na nga ko yëkkati ca kaw. Seen yoon yi ñu suubu di dem, Yàlla na nga ko sécuriser ba caaxaan ak ku bon ak lu bon du leen ca kar. Seen njëg yi ñuy jëndante seen biir, Yàlla na nga ko yombal ba coow bañ a bari. Loolu moo xam naa fi ñu toll war nañ koo ñaan, ñu war nañ ko ñaan bu baax moom. Waaw, ndax defe naa ni kuy déglu ak di seetaan da nga xam ni ci jara ñaan la bokk. Waaw, kon nag gannaaw loolu, ñaan googu Yàlla nañ ko nangu. Ñu julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan képp koo xam ne julli na ci ñoom, ci moom ëllëg, Yàlla na ko Yàlla defal ram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan itam képp koo xam ni tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla leeral kanamam ëllëg. Kon nag yal na Yàlla defal leen barke ak ñun ci barke Alquran al Karim. Nee na ñun ñëpp ak yéen, yal na Yàlla jëriñ ci aaye Alquran yi, te mooy buy wax nuy déglu, su paree nu dégg, suñ jógee jëfe suñ kemtalaal kattan. Ñuy jéggulu Yàlla, di leen jéggulul, di jéggulul mboolem jullit ñi. Xumoo ila salaatikum yarhamkumullah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين.